Bi Midi Plus lay doon. Maa ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, béggati ci sa teewaay. Maam Fati, naka bëccëg bi?
Pape Cheikh, maa ngi lay fay, di am mbégte di pelloo ak yow. Gëj nañu tase ci plateau yi depuis quartier général.
Il faut que ma may la, il faut que ma may la jeng bi. Non, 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 loolu dama la koy may, gëj naa la ko may quoi. Il faut que ma sukkal la, gëj naa la sukkal. Petit large ko rek ma sukkal ko, du yàq dara. Gëj naa la may sukk bi, gëj nga maa sukkal. Dama la namm nag.
Maa la raw.
Ana Modou Fall?
Mi ngi fi, mi ngi.
Sama waa ji moo bëgg buzz. Waaye toj nga màggal gi. Man daal maa dugg Touba, diggante Ngaabu, Daaru Xuddoos, Daaru Marnaan, foo romb photo Faty Dieng. Foo romb photo Faty Dieng. Man daal Faty, Fatou yi jaaxal nañ ma. Fatou Camara, Faty Dieng, ah, icône ca Gambie, icône fii ci Sénégal. Dieng.
Pape.
Ma may la sukk bi.
Diallo.
Dieng, Dieng.
Njëkk naa la ko def, Diallo.
Alors, lan la ñu nar a yaatal bu ca kanamee ci journalu wolof bi?
Pape Cheikh, bokk na ci yéen fas yéene faram fàcce muy xibaar bu tiis bi di Mamadou Kora Fall. Moom na génn na àddina, nekkoon maire ab Rufisque, bokk itam ci Parti socialiste, daan liggéey wala bokk doon jamonoonte ak ku ñu naan Mbaye Jacques Diop. Beneen itam, Pape Cheikh, muy ki nga xam ne mooy patron bu Office central de la répression du trafic de stupéfiants, muy OCRTIS. Moom nag tey jii rek lañu ko jébbal ay lengem. Moom commissaire bi di commissaire Ndiare Sène moo wutu ca bopp ba Ibrahima Diop. Et puis beneen ponk, Pape Cheikh, muy coronavirus. Tey on a eu zéro cas, kenn yeewaalewul ak mbas mi et c'est tant mieux, même si am nañ benn décès ak cinq personnes yoo xam ne seen yaram xaw na sutante lool, maanaam dañoo nekk ci sauvetage. Su ci mën a am daan ko faram fàcce ci kanam di ci yéenekaay yeeg tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diaw, yooyu yëpp si kanam ñu gën a yaatal à 13h plus précisément.
Voilà, ce sera donc à partir de 13h. Bu demee noonu, midi 35 mooy doog a jot. C'est vrai que bëgguma la téye lu yàgg ndax da ngeen togg journal bi ba fi mu ne yéen a ngi waaj a yàq. Ñu ngi jubilé depuis sànq ci zéro cas bi ñu am, mais ça veut pas dire que mën nañoo yaafus wala bàyyi suñu ay yoxo. Nañu gën a continuer yi ñu digal nii. Bu ñu ko defee, dinañu éviter lawu Covid 19 bi, takk masque, set bi, dandante bi. C'est vrai que ñu ngi koy waaj a bàyyi, ñu ngi koy bëgg a bàyyi, mais nañ ci gën a farlu. Comme ça dinañu dem ba waxuma la zéro cas sax, waaye kenn dootul dégg lii di Covid 19. Fati, xanaa di nga am loo laaj Fatou Camara balaa ngay dem, parce que ci subaak léegi yéen a ngi waxtaanee élection yi ñu dëgmal ca Gambie.
Waaw Fatou, c'est un plaisir ñuy jàkkaarloo ak yow. C'est vrai que foofu ca Gambie saa yi coow am na diggante président Yaya Jammeh ak parti am boobu. Tey ndax jàpp nga avenir u parti boobu déjà, nan nga ko gisee? Tey ki ñu invité woon mu bokk ci membre fondateur yi, ñoom nee nañ def nañ alliance ak parti Adama Barrow, mais waxul ni dañoo seey ci biir parti bi. Est-ce que parti bu président Yaya Jammeh am na avenir bu dëgër foofu ca réewum Gambie?
Jërëjëf Faty. Tey maa ngi leen doon seetaan yéen ak Fatmata Diakhoumpa Cissé. Parti Yaya Jammeh bi moom, Yaya Jammeh ci boppam moo ko rey. Fu mu nekk nii, bi mu waxee ne moom àndatuñu ak Yaya ak ñoom président Adama Barrow, te mu ne moom waxu ko, joxewul ndigal boobu. Li mu def mooy parti bi dafa xar ñaar. Mu am ñoo xam ne ñu ne ñoom duñ dellu ginnaaw, parce que Yaya Jammeh mënul nekk Équatorial Guinée di leen waxal nan la ñuy war a doxalee. Ñoom dañ ànd continuer toppa président Adama Barrow ak NPP yam. Mu am nag ñoo xam ne ñoom ba tey ñoom nanguwuñ, ñoom ñu ne Jammeh la ñuy xaar.
C'est ça.
Moom la ñuy déglu, waaw.
Donc ci kanam tuuti soo ñëwee ak Chérif, peut-être question yi dina gën a yaatu, Pape Cheikh. Kon ci kanam à 13h.
Jërëjëf.
À tout à l'heure.
Jërëjëf.
Jërëjëf.